Ñu ngi leen ñaan nga abonné wala nga seetaan vidéo bi te bës cloche bi, dugal vidéo nga mën di jot notification yi.
Wa tubaarakul xarakaat wa tud'aful xasanaat, summa salaatu bi akmaliha maa salaami bi atamihi ala ashrafi xalqihi wa akrami rusulihi sayyidina Muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, di juróomi baat yoo xam ne jamono mënul koo yàggee ba xewil ko, di juróomi baat yoo xam ne bari luñ koy joxante mënul koo bëree ba sàppil ko. Mu ëmb jàmmi Yàlla ju amul àppu ak yërmandeem ju lëw ju sakkan ja ak barke bu saawaan bu baawaan ba. Juróomi baat yooyu nag laa tibbee sama xol jëmee ko ci seen jëmm yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat di sof ak yow li ma sosoon ak yow rek ci tabaski gi Yàlla sant ñu jaarale ko ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, mu jotale ñu ko. Tey moo ci nekk suñu ñeenteeli jotaay. Tabaski gi nag laa wax, waaye waxuma tabis bi. Nañ góorgóorlu fexe ba bokk ca ñay tabaski, bañ a bokk ca ñay tëbis bi. Ndax bu ñu tëyee bis bi, yeneen bis ya ca kanamam yëpp ci at mi dafa ñuy të. Su ko defee ñi bokk ca ñay tabaski di ko teg ci sharia, bañ a tabaski di ko teg ci aada. Ndax mënoo jaamu sa borom jaamu sa bopp, mbaa nga bëgg a jaamu sa borom jaamu sa maam. Te aada moom mooy loo teg ci sa bakkan wala nga teg ko ci sa aada yi ñi nga xam ne ñoo la jiitu woon. Waaye jaamu Yàlla daal ci ñaari fondation lay mën a tege mën a wér. Bi ci njëkk da nga koy teg ci nassu, mooy yax bu wér ci alquran wala muy wax bu wér ci sunna wala ci waxi boroom xam-xam yi seen ak dëppoo wala ñi xiyaas ko. Bu yooya amul, boobu mooy bu njëkk bi. Faaw ci étape yooyu lay mën a jaar. Li ngay def danga koy xool ci alquran, bu ci amee jàppal, ndax mooy wax joo xam ne en tout cas amul ci yoon. Bu ca newul nga seet ko ci sunna, bu ca newul nga seet ko ci dëppook boroom xam-xam yi, bu ca newul nga door koo teg nag ci seen xiyaas yu wér yooya noona. Ñaareel bi, jaamu Yàlla mënta wér lu dul borom maanaam sellal ko bam koy def Yàlla rek tax, ndax lee bu amee moom dëppoo nag sunna. Waaye ñaareel bi nag mooy mu sell, nga def ko li wajhillaahil karim. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yacbuduuni wa ma umiru illa li yacbudullaha muxlisina lahu diina xunafaa. Lii mooy tax ak jaamu Yàlla mën a wér. Wér googoy tax tamit suñu borom man koo nangu. Waaye jaamu Yàlla goo teg ci sa bakkan au lieu que nga teg ko ci nassu, jaamu Yàlla goo teg ci aada au lieu que nga teg ko ci sunna, jaamu Yàlla goo xam ne danga caa dugal ngistal ak nañ ma ca dégg ak nañ ma ca gis ak nii laa ca toll, au lieu que nga sellal ko, loola Yàlla du ko nangu. Inna Allaha xaalisun laa yaqbalu illa xaalisan la yonent bi jàngale woon. Yàlla ku sell la, lu sell dong tamit lay nangu. Kon tabaski ku bëgg def ko ci ak sell, def ko ci dëppoo njàngaleem Sayyiduna Muhammad, na nga fexe ba teg ko ci ñaari bànqaas yu dëgër yooya. Loola nag bu ca tegoo aada dàqu, bu ca tegoo tamit te bis bi dàqu.
Aada munta paase loo bari bari alal, soo amul soxna doo tabaski, foo ko teg? Loo néew néew alal, soo xasee yor soxna faw da nga wut tabaski ak foo ko mën a jëlee, foo ko teg? Ku Yàlla wàccee boo bëggee yéeg man ngaa daanu. Naka noonu tamit aadaay tax nga yor ñaari soxna, kenn ku ne nga jëndal ko am tabaski, yow nag nga ne yaa ngi ca diggante ba, yow ci sa bopp xamoo tabaski. Wala sax nga yor am tabaski jox ko sa baay mbaa sa yaay, te yow mii nga xam ne yow la, yow yaa ko am, yow la waroon, doo tabaski. Wala nga nekk bitim réew war a mën a tabaski, nga am benn xar ni naa ko yónnee ca dëkk ba, te yow sa bopp yow yaa nga foofa sa tabaski wuloo. Yooyu yëpp tabaski muñ teg ci aada la, waaye nekkut mu ñu teg ci sharia. Boo dëkkee nag say waajur ak say soxna, say doom, donte mennam xar nga am, man nga koo rendi nga yéene leen ci, waaye yow mi ko am nag yaay tabaski ba pare yéene leen ci. Yonent bi mi ngi nii, juróom-ñeenti soxna la amoon, waaye menn xar la rendi moom, mu yéene leen ci ñoom ñëpp. Rendi waat meneen xar nag yéene ci mbooleem xeetam wi, li ko doree foofa mu rendee xar ma ba bay àdduna bi tukki. Képp ku fiy jullit di góor mbaa ngay jigéen mbaa ngay mag ta ngay ndaw, taamuloo tabaski rek dugg nga ca xaram Seyduna Muhammad ma sallallahu alayhi wa sallam, te moom a xar Yàlla nangu na ko. Ku Yàlla nangul lool laal ca moom Yàlla nangul la. Kon nañuy tabaski te bañ a bis bi. Tabaski moomu nag dafa nekk sunna ci rendi xar ya, waaye sunna la tamit ci jullee ga. Ca bis ba ñu fexee génn julli ji. Julleeg tabaski daal, képp koo xam ne ni juma war na la rek, nga yëg nga ñàkk a yëg, julli ji tabaski war na la. Juma ji waroon na koo xam ne gor la, góor la, mësoor na, muqiim la, nekkul musaafir kuy wàññi julli, jigéen la, donte muy koo xam ne dafa dog ji bànneex. Ñii ñooy ñoo xam ne juma waroon na leen. Waaye nag ñii tamit ñooy ñoo xam ne julli ki eet war na leen. Kon képp koo xam ne gor nga, góor nga, mësoor nga, te sa xel mi yàquwut, te tukkiwuloo rek, bëgg nañ nga julli julleek eet ca bayal ya. Su fekkee am na, bu amul, buñ koy defee ca jàkka ya mbaa ca jumaa ya nga bokk ca. Waaye nag su fekkee xale nga, mësoor a guloo tamit, bëgg nañ nga teewe ko. Su fekkee jigéen nga, doonte mel nga ni nga war a mel, bëgg nañ nga teewe ko. Sol nga yére yu jot, yaatu na, fatt na, nga taxaw ca gannaaw sàppe yi góor ña, su boobaa tamit baax na nga teewe ko. Xataa boo nekkoon jigéen gu yore reegal sax te ñuy jullee ca bayal ya, bëgg nañ ngeen teewee xutba ga, ndax foofa Yàlla dana feeñal ay yërmandeem di ko wàccee. Dañoo war nag gàttandu yërmande Yàlla ji. Moo tax yonent bi dafa daan recommander di digle jigéen ñi nga xam ne sax dañoo yore reegal, nañ koy teewee. Teewe googa ñi teewe ko, yërmande Yàlla dana wàcc ci ñoom, waaye nag du tax maanaam ñoom tamit ñi mën a julli. Su ko defee bisu eid boobu nag, kon julli gaangoog ak ñim war, moom tamit dafa am yuñ ca sopp pour ku ko def. Bëgg nañ buñ ko manee nañ ko defee ca àll ba fu yaatu, ngir nga mën a gàttandu yërmande Yàlla ji mu gën a mën a wàcc ci ñun. Nga xam ne fañ koy jullee ba Yàlla amul dara lu tiim boppu nit ñi. Noonu la ko daan yonent bi daan defee. Mosta julli tabaski mbaa korite ci juma mbaa ci jàkka. Seyduna Abubakar noonu la ko daan defee, musut koo julli ci jàkka wala ci juma. Seyduna Omar noonu la ko daan defee, musut koo julli ci jàkka mbaa ci juma, ca bayal ba rek. Ba ca Seyduna Aliyu na ba mu ñëwee ci xilaafaam, ci lañ ko xamal ne ko àll bee ngeen woote pour ñu war caa julli ji, bari na mag yu bëgg a dem te mënuñoo dem ngir ak mage, bari na tamit ñoo xam ne mënuñoo dem ngir ak wéradi, ñii seen ndigg yaa ngay ruux, ñii seen tànk yaa ngay métti, te bëgg nañ yërmande Yàlla ji. Ci la nag joxe ndigal ña mënta julli ji ca àll ba, mu joxe ndigal ku leen jiite ca jàkka ja, ca jàkkaay Seyduna Muhammad gi sallallahu alayhi wasallam. Ña mën a julli ji nag mën a dox te duñu am benn loraange, ñoom door a dem ca bayal ba. Kon julli gi eet Gu ñuy defee ci bayal moo fi nekkoon, waaye ci xilaafa ak Seyduna Aliyu ci lañ njëkk a julli julleeg iid, muy tabaski mbaa korite goo xam ne dañ ko def ci jàkka mbaa ñu def ko ca jumaa. Su boobaa nag duhut bidaa. Bidaa bi Yàlla bañ, yonent bi bañ ko, mooy bidaa ab def leneen. Waaye lii lépp nag duhut def leneen, mais defee neneen la. Naka jekk julleeg iid mi ngi fi ca waxtu wam daan doon ak ca nañ ko daan julleeg xutba yam daan ànd ak loolu lépp dindiwut ca dara. Waaye dafa defee neneen nag ngir ngànta gi, mu ne kon ñii nañ yem fii ci jàkka ji di ko defee. Loolu boo amutoon tey, ñu dëkkee Ndakaaru dañ gën a sonn ñu bari, ndax bari na ñoo xam ne tey fa ñu dëkk mbooloo ma fa nekk bari na lool te amuñu espace, amuñu terrain football buñ mën a dem na ña ngi fay jullee ji, amuñu bayaal bu ñu mën a jullee ji, te génn dëkk bi bay dem ca àll ba dana jafe ci ñoom. Su boobaa nag moo tax ñoom ñi far rek di ko jullee ca jàkka ya, ñii di ko jullee ca jumaa ya. Kon loolu muy jëfandikoo gi Seyduna Aliyu def ak woyofal la ñeel borom ngànta yooya yëpp. Waaye ña dëkk ci àll ba nag, nga xam ne am nañu àll, ñoom liñ bëgg ci ñoom nañu génn dëkk ba dem jullee ji ko ca bayal ba, gën a mën a gàttandu yërmande Yàlla ak nafaxaat yi nga xam ne dana wàcc ca bis booba ak ca waxtu woowa. Su ko defee nag, boo koy julli te fekk nekkul ci jàkka, amul dawal ñaari rakka di nuyu jàkka, ndax foofa jàkka nekkul fa jooy nuyu, comme ci bayal la amul dawal ñaari rakka. Yow daal soo génnee sa kër gannaaw bi nga sangoo, sol sa yére yu rafet, tuuroo sa parfum bi, commencé di kàbbaar rek ba ba ngay yeggee, nga continuer ca ba bay ilimaan di ñëwee. Su fekkee ne nag fi ñu koy jullee ci jàkka la wala ci jumaa, soo kàbbaaree sa kër ba yegg ca jàkka ja, na nga ko nuyu ñaari rakkaa, nga door a toog continuer sa kàbbaar ya ba ilimaan ñëw. Su ko defee ngeen jug ànd ak ilimaan ca julli ga. Moom nag waxtoom wa mooy waxtu yoor-yoor. Su ko defee nag, gannaaw boo xamee ne rek jant bi fenk na ba dox lu toll nii benn guntux wala mu toll ni ñaari guntux, wal waxtu ma baada tuluuci shamsi, su ko defee qadra rumxin aw rumxayni ila qubayli zawali. Su ko defee kon nag ila qubayli zawal, foofa ba ba ñuy jullee sawal ba tusubaar ja, mën nañ faa julli jullee iid yi. Su fekkee dañoo yéex a am information, julli tusubaar ba pare door a yëg ne nag, ñu ne jant bi kat, weer wi kat feeñoon na, kon ñu ne ci ëllëg sa lañ koy door a julli. Loolu fuqaaw yu bëree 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 bëri d'accord nañ ci. Am na ñoo xam ne ñu ne su fekkee dañ koy yéex a yëg nag ba di daan tàkkusaan, te diggante bi mën nañ fee julli tàkkusaan, mën fee julli iid, te jant bi di so, mën nañ koo julli foofa ca bis ba. Am na ñoo xam ne tamit loolu lañ jàpp. Su ko defee kon nag ñaari version yëpp baax na, lii ca Saafi'i yu ne yi, ñi ca Maliki yu ne ya. Su ko defee nag julli gi iid yooya tamit nag, waxoon naa la ko, bëgg nañ ñi bëril ca kabaar ci guddeegi iid yi. Saa yoo jullee rek ca tusubaaru bisab tabaski ba, noona lañ koy continuer ba ca subaak bisab ñetteel ba fa mu jeexee noona. Su ko defee nag saa yu ngeen jullee rek nañ kabaar, ilimaan ji man koo fàttali nit ña. Mën nañ ko di kabaar ca jàkka ya, mën nañ di kabaar ca kër ya, mën nañ di kabaar ca yoon ya. Moo xam ñooña di kabaar way tukki lañu, moo xam tamit way sax lañu. Su ko defee sopp nañ kabaar ya daal bëri lool ca iid ya. Moo tax Alquran ne: "Wali tukabbirullaha ala ma hadakum wa laallakum tashkuruna." Loolu moom la ñu Yàlla wax, man ke suratu Baqara, aayab 185. Su ko defee tamit sopp nañ ci waxtu yile, ci bis boobu, te ko defee jëf yu yiw, saraxeel, siyaare jël borom xam-xam, ndokkeelal ni ko am bànneex, jaalal ko am tiis, dimbaleel ku néew doole, seetil ku feebar, jokkal say bokk, waaye bëri looy kabaar yëpp nga taarale ko sa iid gi. Zayyinu a'yaadakum bi takbiri wa tahlili wa tahmidi. Ca fan yooya yëpp, ca ayaamu tashriq ya. Kabaar ya nag ay riwaayaat yu bëri moo ca rot, waaye riwaaya bi nga xam ne siiw na lool, boo demee ca Mughni Da nga ko ca fekk lim Ibnu Qudaama mooy allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allahu, wallahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamdu. Bii daal li ëpp ci fuqaawo yi, rawatina maliki yu na yi ak shafii yu na yi, siixa boobu daal la ñu tànn di ko kàbbaare ci gannaaw jeexitalu julleeg farata ya. Même boo gën boo nekkul ci farata sax, nga nekk sa kër wala nga nekk ca yoon ya, man nga di ko wax. Bul fàtte nag, bala ngaa dem ca jàkka ya, bul fàtte sangu de, waxoon naa la ko, sopp nañ ko. Bul fàtte tuuroo parfum, bul fàtte nga soccu, bul fàtte sol yére yoo xam ne yu rafet a rafet lay doon. Ndax nag yére yoo xam ne daal ni mën na caa sañse rek, waaye tekkiwut yu bees tàq nag, ndax ku ne xeet gu ne nga bëgg a xottil yu bees ak say soxna yi, loola yombut. Yére daal fekk ma ngay mën sañse rek bees na. Su ko defee tamit nga wef sa kawari poqataan ya, danal say cugg-cugg ya. Su ko defee mbooleem luy xet gu naqari na nga ko dañal ci sa yaram wi. Su ko defee ndax malaaka yi dañuy seede te ñoom xet gu naqari dafa leen di lor. Loolu tamit bëgg nañ gannaaw buñ jullee ba pare ñi musaafoxante, baalante ay àq, kenn ku nekk nuyu sa morom, baal ma àq. Su boobaa àq yu ndaw ya dox suñ diggante ca wax yaag, jëw yaag, xasta yaag, boo ko ca fasee rek dana la jéggal. Su fekk bu ne la jéggal naa la rek jeex na. Su fekkee ne nag da ngaa lekkoon xalalam nag, da nga ko koy delloo ba pare, baalu ko àq ci yéexe gi nga ko yéexee, lekk gi nga ko lekkoon. Waaye lekk millions yi nit ki di ko nëbbatoo korite geeg tabaski naan baal ma àq, loola munu koo yóbbuwaale. Su fekkee julli ga dafa nekk julleeg maanaam tabaski, dañoo bëgg yelimaan nañuy teel a génn nag, ndax kat buñ daa ndax feet ga nekk loo xamee ne nii danañ gaaw a mën a rendi xari tabaski ya, feet ga yaatu lool, gudd ca bëccëg ba. Su fekkee nag dafa nekkoon di korite, nañ xaw a yéex a génn, ndax ña waroon a génnee seen muuru koor yëpp mën koo génnee, ndax soo ko génnee gannaaw bi nga julli jee ba ñëw, sarax rek lay doon, waaye dootul tuddati muuram koor. Moom nag buñ xasee yegg, julli la goo xam ne amul liqaam, amul kon amul maanaam noddu, amul tamit maanaam liqaam. Kooku mooy xadiisu Ibnu Abbas ba, mu ne yonent bi sallal iida bi xayri adaanin wala iqaamatin. Imaamu Maalik mazhabam bi loolu lay jëfandikoo. Ñaari rakkaa nag lay doon. Rakkaa bu ne soo ko mënee lañ ca sopp nga jàng ca rakkaa bu njëkk ba fatiha, sabbih isma rabbikal a'la, bu ñaareel ba nga jàng fatiha ak hal ataaka hadithul ghashiya, moom bëgg nañ ko. Wala nga def fatiha ak sabbih isma ak fatiha ak wa shamsi wa duhaha, saar yu mel noonu daal lañ bëgg ku ko jàng ci julleeg iid gi. Moom nag su fekkee rakaa bu njëkk ba la, juróom-ñaari kabaar lay doon bala ngaa jàng fatiha ku saar. Bu ñaareel ba juróom-benni kabaar boo ca boolee kabaar ak jug ba bala ngaa jàng fatiha ku saar. Su fekkoon na nga fàtte kabaar ya ba jàng fatiha ak saar ba pare waaye rukkoo goo, kon da ngay baamu xat kabaar ya andi ko, da ngay indi kabaar ya ba pare baamu xat jàng ya. Bu julli ga jeexee nga sujjoot ba'da salaam, xam ne yokku nga. Su fekkee da ngaa fàtte woon kabaar ya nag, jàng fatiha ku saar ba dem rukkoo ba pare, sa xel daj ne yow kat kabaar yi defoo ko, moo xam ci rakkaa bu njëkk ba la, moo xam bu ñaareel ba, waaye rukkoo xas na am ba pare, continuel. Bu julli gi jeexee nga sujjoot qabla salaam, xam ne da ngaa wàññi ca kabaar, da ngaa wàññi kabaar ya. Boo wàññee kabaar yi loolu mooy xatte ba, boo wàññee ca kabaar ya tamit loolu mooy xatte ba. Boo ci wàññi woon benn, maa nga wàññi ci ñaar, su fekkee feeg rukkoo guloo, andi ko rek nga baamu jàng ya. Su fekkee ne nag rukkoo nga ba pare, continuel, bu julli gi jeexee nga sujjoot qabla salaam, xam ne da nga wàññi. Léegi nag su fekkee daf laa faat, da nga préparé sangu, tuuroo sa parfum ba ngay dem ak mbooloo ma, far julli ba pare. Ñaari wax moo ci nekk. Ñii dañ ne su boobaa dootoo ko julleeti, ndax jullee ga iid dafa war a nekk ci mbooloo moo xam ne dañ koy julli. Ñi ne déedéet nag, man nga koo julli rek sa julleeg bopp, nga defee ko rek ni boo doon julli ci mbooloo nañ koy defee. Lam du am daal, du am xutba, waaye da nga kàbbaar daal juróom-ñaari kàbbaar ya, jàng fatiha ku sar, rukkoo, si giwaat juróom-benni kàbbaar ya boo ca boolee bu jug ba. Su ko defee nga jàng fatiha ku saar, rukkoo, sujjoot, taaya, sëlmal, mu jeex, amul xutba. Ñu jàpp ne nag ca meloom wa rek lañ koy war a mën a jullee, ndax dafa war a ànd ak xutba ak yooya. Ñoo jàpp ne kon bu la faatee kenn Du ko fay. Ñu jàpp ne nag mën nañ koo indi ci lu duhut meloom woowa, mooy mën naa am ci lu duhut xutba. Moo tax ñoom ñu jàpp ne mën nañ koo fay. Loolu même ba ci mazhabu Malik bi, ci diggante Ibnu Qasim ak Ibnul Habib ak Saxnuun, noonu lañ ko gisee. Gannaaw nag bi nga xamee ne ni julli nga, tabaarakallaahu, ilimaan ji julli na, mu rendi am tabaskeem, ndéem xar la wala béy wala nag, su fekkee gëlëm la mu loj ko. Maa moom ya bu ñu fa bàyyeekoo nag, ñoom ñëpp mën nañoo ñibbi, ñu commencé tamit loj seen tabaski ya, buy gëlëm, bu dul gëlëm nag ñi rendi ko. Su ko defee nag, jël yàpp wa, def ko ñetti xaaj: lii nga may say dëkkandoor, lii nga saraxe ko néew ju doole yi, lii tamit nga lekk ko yaag sa njaboot. Lu ko defee julli googu tamit, taar ba bëgg na ñëpp rek bokk ko, mu feeñal ci baax ak Yàlla gi ak yërmandeem jéeg la ci aju. Su ko defee yoon wa ngeen demee woon ba ngeen di julli ji, su ngeen demee bay ñibbi, ngeen jaar ca waneen yoon, ña fa nekk ñëpp ak la fa nekk lépp man la koo seddal ëllëg yawmal qiyaam. Donte waxoon naa la ko ne politique la woon rek, wane na jullit ñaa ngi bëri, waaye nag léegi sabab booba daj na fa ba pare, xatte bi des fa ba pare, ba tey léegi ñu koy pratiquer. Bis ba tamit nañ koy dundal ca bëccëg ba, ndax dafa bokk ci bis yi nga xam ne bëccëg ba foor na, guddi ga foor na. Nañ ciy sàbbal Yàlla, di bëri lu ñuy jàngal Quran, di bëri lu ñuy def salaatu ala nabi, di bëri lu ñuy def istixfaar. Yooyu yëpp boo ca dajee sa mbokkam jullit tamit, ala kulli haal nanga ko ndokkeel. Saxaaba yonent bi kat, bu ñu mosaan dajee ci julli gi xeet, kenn kun day wax sa morom ne ko: "Taqabbalallahu minna wa minka." Yàlla na Yàlla nangul la, te tamit yàlla nañu Yàlla boole nangul, nangul la, nangul ñu ñun ñëpp rek. Kon loolu lépp jar na bàyyi xel. Na ngeen teel a yeewu, su ko defee teel a dem julli ji ko. Bu Yàlla dogalee muy julleeg iid koo xam ne iidul adha la, boo xëyee bul lekk, bul naan, bàyyil ba dem julli ji ba ñëw, mën a dogee ci sa resam tabaski ma. Su fekkee ne nag julli iidul fitri la, dañoo bëgg nag nga xëy lekk yi tàndara, mën a tóol lu mel ni ñett wala juróom. Su ko defee nag, bu mënta tóol nag, ñaar a gën benn, bañ xam ne xóoroo. Soo ko amul nga naan ndox, su ko defee door a dem nag julli ji. Moom nag na julli ga gën a yéexee moo gën, ndax ñi mën a génnee asakaay muuram koor ya bala ñoo dem. Buy julleeg nag iidul adha muy tabaski, nu mu gën a teelee moo gën, gannaaw bi jant bi fenkee ba dox lu toll ni guntu, ndax kan nit ña gën a gaaw a préparé seen tabaski ya, man koo rendi, la ca war yëpp ñu mën ko caa def. Waaye yéexee koo yéexee ba ay 10 heures jëm ay 11 heures, xutba ga ñëw jëm ay midi, balaa nit ñaa nekk ca seen lakk ya, dañu mujj sax jéppi la. Su ko defee nag kon yooyu yëpp ilimaan ngi nañ koy bàyyi xel, te ñuy gàttal xutba ya, di ko actualité, dëppale ko ak jamono ya, bañ a nekk xutba goo xam ne gu ñuy doonante rek la. Kenn ku ñu nekk da ca wax, te kan ko doonee mën naa am yaag moom bokku leen jamono, te niru sa jamono nag dana dem ba xëpp doole niru sa waajur. Su ko defee kon nag xutba ga tamit, buñ koy xutba, liñ mënoon ku ko man nga teewe ko ba mu jeex nga door a dem moo gën. Waaye nag soo demoon tamit, ba nga demee rendi woo, nga xaar ba ilimaan ko rendi ba pare nga door dem tamit, sa julli gi xeet ga moom wér na, comme fekkee nga julli ga ba pare. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan jiite nit ñi ba pare muy xutba, dafay wax ne: "Inna naxtubu, fa man ahabba an yajlisa lil xutbati fal yajlis, wa man ahabba an yazhaba fal yazhab." Mu ne nag kon daal ñun daal ñu ngi xutba gannaaw bi ñu jullee ba pare. Koo xam ne neex na ko na toog déglu xutba gi. Koo xam ne dafa am ngànt ngir bëgg a dem wala amul ngànt moo bëgg a dem rek, ba tey mën naa dem. Kon foofa taxyiir la, toog ga nag mën koo déglu, wàcceeg yërmandeeg Yàlla ja fekk la fa, bu ñuy jéggal nit ña nga bokk ca. Loola moo ëpp doole timit, maanaam moo ëpp yiw, moo ëpp ngëneel. Kon nag bisab tabaski gaangoog, maa ngi ci ndokkeel sama bopp, tabaarakallaahu, di ci ndokkeel mbokki jullit ñëpp fuñ mun di nekk ci àdduna bi. Maa ngi leen di ndokkeel ci Iidul Adhal Mubaarak, di ñaan Yàlla delloo si waat ko ay at yu limoo limu ci ñun ak ci yéen, mu fekkee ñu ci naataange, fekkee ñu ci timit barke, fekkee ñu timit maanaam ci xéewal. Su ma yeboo sax man Yàlla nañu fekkee ci xéewal, ndax xéewal moo gën, moo ëpp doole naataange. Sëriñ Abdou Lahad Hakim loolu dafa daan wax ne bu may ñaan man damay ñaan xéewal, waaye du ma ñaan naataange. Mu ne naataange moom foo ko fekk beekoor moo nekk ca peggam ba. Gannaaw naataange rek beekoor la, waaye xéewal moom mooy xéewal moom, beekoor du ko jiitu, du ko mujj. Kon nag Yàlla nañu Yàlla defal ay xéewal yoo xamee ne nii ci xéewalam yu yaatu yu sakkan yooya dëppale ñu lool ak ngërmandeem. Mbooleem guerre yi takk ci àdduna bi, rawatina ci réewi jullit ñi ca Palestine, tabaarakallaahu, yal na Yàlla fay mbooleem safara ay woowa ci barkeeb kullama awqadu naaran lil harbi atfaaha Allaahu. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, Yàlla na ko Yàlla defal ñu ko. Su ko defee tamit benn la jullit ñi ci ñuy bokk seen feet yi, ndax loolu mooy feeñal taaru jullit ñi. Ñi bokk ñun ñëpp di xoorandoor, bokk ñun ñëpp di korite ndoor, bokk ñun ñëpp tamit tabaarakallaahu di gàmmandoor, defandoor googa lu neex Yàlla la, lu Yàlla bëgg la tamit, ndax al maanaam yaddullaahi ma al jamaa, te al jamaatu rahmatun wal furqatu azab. Iid gi nag boo ko seetee li ko waral lépp, Yàlla moo bég ci jullit ñi rek. Yàlla dafa baaxoo saa yoo xamee ne nii sant nañu benn liggéey, buñ ko defee ba liggéey ba sotti, day kontaan ci ñun ba may ñu feet. Moo tax mi ngi nii julli la ñu njëkkoon a sant, ñu jël semaine bi yëpp julli ko ci diggante samedi, dimanche, altine, talaata, àllarba ba alxames. Mu ne bég naa lool ci ni ngeen taxawee julli yi, wattu ngeen ko ci xaafisu ala salawaati, toppatoo ngeen ko ci wa aqimu salaata, sàmm ngeen waxtu wa ci inna salaata kaanat alal muminina kitaaban mawquuta, toppatoo ngeen mbooloo ma ci warka'u ma'a raakiin. Kon man tamit may naa leen tey àjjuma muy seen feet. Moo tax mu nekk ñaari rakkaa, beneen rakkaa, ñeneen ñaari rakkaa yi ñu remplacé ko discours buy imaam taxaw ci kanam nit ñi di wax la xew ca jamono ja. Kon fee julli àjjuma mooy feet ak jullit ñi ci julli. Ñi sori woon ñëpp mën a dajee, ñi nekkoon ca jàkka yëpp tëj ko ñëw ca jumaa ya, ñëpp dajee, man faa dajee feetu bis bu màgg booba. Moo tax sax ñi sib kuy tànn moom kenn di ko xoor. Soo ko bëggee woor daal, xooral la ko jiitu woon wala nga xoor ba tegu ci moom. Xooral samedi ak àjjuma wala nga woor alxames ak àjjuma, waaye moom kenn kese tànn ko, dañ koo sib. Moo tax soxna si yonent bi Zeynabu, ñu ko daan wax Juwayriya, mu yonentu fekk na ko mu xoor bisab àjjuma, mu ne ko ngaa xooroon démb? Mu ne ko déedéet. Ngaa fas yéene woor suba? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko kon nag dogal, ndax nag ak feet dafa bokk ci li koy tilimal, maanaam ñàkk a lekk ak ñàkk a naan. Dafa bokk ci li koy taaral, di ko setal, di ko jox gëddam ak valeur am, mooy maanaam lekk ak naan ak sañse. Moo tax ñu bëgg àjjuma ji tamit comme feet la, ñi sañse yére yu bees rek, yére yu weex rek ak nu mën a mel. Su ko defee lekk ca naan ca. Soo ko waroon moom kenn nag jublu ca rek ak jaamu Yàlla, waaye jàppoo ne ma koy def pour istinaanan, su boobaa tamit dara nekkut ca. Yàlla dana la ca bindal yool payoor gu rëy rëy. Lii ma wax la, boo demee ci Saydu Saabiq fiqhu sunna da nga ko ca fekk na yonantu bi digalee woon soxna saak la ci xaju lépp ma waxoon la ko. Su ko defee tamit nag, gannaaw si gi Yàlla digal ñu xoor weeru koor ci kutiba alaykumu siyaamu kama kutiba alladina min qablikum laallakum tattaquuna. Ñi xoor, bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi jotee fi fajar xaree ba jant sox ci 29 fan mbaa 30 fan. Yàlla kontaan ki ñun lool ne ah, léegi nag dog leen, waaye nag ma maa leen di dogal, waaye la ma leen di dogalee ëllëg àllaaxira lay doon ci kullu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyaamil xaaliya. Waaye nag danaa leen wane lancement bi fii ci àdduna, danaa leen may bis bi ngeen dog nag, ngeen ñàkk koo xoor. Lu nit mën a xoor, xoor bisab korite xaraam na. Bisu lekk la, bisu naan la, bisu tamit sañse la. Jullit ñi dajee ci bayaal yi, sol seen yére yu bees ya. Su ko defee tamit ilimaan def discours, ñu julli ñaari rakkaa, bokk kenn ku ne nuyu sa morom, baalante àq, def ak musaafaxante. Kon julli korite mooy feet ak jullit ñi ci koor. Gis nga tamit kori dafa jeex rek, Yàlla ubbi beneen porte muy aj Màkka, ndax alxajju ashhurun maalumaat. Bu ko defee nag ñi aj ak la ca nekk muy jaamu Yàlla goo xam ne laaj na ñaq, laaj na ñuqi, laaj na ñukki ñukki, ñu def ko ba sottal, Yàlla bég ci ñun tamit ne ba ngeen di julli maa leen mayoon genn feet muy të muy maanaam àjjuma.
Koor ga ma may leen benn feet, benn feet muy benn fan, muy iidul fitri. Tey nag da ngeen a def jaamu Yàlla goo xam ne dugal na julli muy aj, ndax aj kat dugal na julli, ndax kuy aj Màkka yaa ngi njëkk a julli ñaari rakkaa ngir muy ñaari rakkaay xarmal. Soo demee ba wër Kaaba ga, da nga julli ñaari rakkaa muy tëj sa armal ga. Kon aj ak julli yàgg nañoo ànd. Waaye tamit dugal na koor, ndax yéen a ngi nii ku ci aj aj ak tamatu mbaa nga aj aj ak xiraan, amuloo hëddi yu moo rendi, da ngay woor foofa 3 fan. Boo ñibbisee sa réew nga woor 7 fan. Tilka ashratun kaamila. Kon dugal na xaj, xaj dugal na julli, dugal na tamit tabaarakallaahu koor, dugal na joxe asaka. Ndax kat asaka mooy loo génne ci sa alal ju am ñoo ko jagleel. Yaa ngi nii boo ajee tamattu mbaa nga aj xiraan, da ngay yëkkati hadiyu joxe ko ca gëléem wala ca nag wala ca xar wala ca bëy. Loola tamit boo amee loo ko gàtt boo rey, da nga fay gàtt bu tolloog moom ci juri kër yi. Boo tuuree deret ci sa yaram wi wala nga dagg karaw yu bëri wala ay we, da nga def fidyatu ci joxe njot, su ko defee ci am xar wala ci bëy ak lu nel lu niru noona. Kon yooyu yëpp ay sadaqaat lañ. Kon dugal na asaka rek lay tekki. Yàlla nag ne kon comme dugal na ñett yëpp ma wax leen, dugal na tamit baatab laa ilaha illallah waskurullaha fi ayaami maaduda, yooyu yëpp dugal na ko. Muy laa ilaha illallah nga koy tudd Yàlla foo mën a nekk. Su ko defee kon nag dama leen di may 3 fan muy feet, bisu tabaski ak 2 fan ya nekk ca kanamam. Kon looloo waral kon jullit tabaski mooy feet ak jullit ñi ci aj. Ndokkeel bu baax nag suñu mbokk yi hujjaaj ya nekk Makka, ñoom tabaski warul leen, ndax boo xasee nekk musaafir di tukki rek tabaski warul la. Ñoom daal ku ca aj aj ak tamattu mbaa nga aj aj ak xiraan, da nga rey rek sa hadiyu, waaye waruloo tabaski. Soo ko defee sa tatawu muy coobarewu ba ngay dem nga jëndam tabaski ne bàyyi naa ko fi ngir tabaskee ko tamit, Yàlla dana la ca fay yi wu rëy rëy rëy, ndax Yàlla ku def lu baax te fekk moom moo tax rek, moom dana la ko fay. Su ko defee tamit ñoom ñi ngi leen di ndokkeel ci Arafa ji, tabaarakallaahu, ca taxawaay booba nga xam ne tamit Yàlla du la may ñaar waaye du la pertal ñaar. Ne yéen, yéen a fekkee taxawaayu Arafa. Ñu ne waaw, mu ne kon bu leen xoor, ku nekk Arafa waroo xoor. Ñu ne ñun nag yéen fekkeewu leen Arafa. Ñu ne ko déedéet, ñu ngi Sénégal. Mu ne kon nag xoor leen ca, te képp ku xoor bisab Arafa, Yàlla dana la may mu kafaara ñaari xat, xatam mi nga xam ne moom nga nekk ak at mi nekk ci kanamam yëpp, bàkkaar yoo ca def ba xat mi passé ak at mi nga nekk yëpp, bàkkaar yi nga ko def Yàlla dana la ko jéggal. Kon xoor bisab Arafa am na doole lool ci fekkee ko, waaye na fekk nekkuloo Arafa, yiw rëy rëy ma nga ca. Kon tamit loola yiw la wu rëy woo xam ne Yàlla defal nañu ko. Nañ ci bàyyi xel kon ci bisu Arafa bi ñiy dëgmal, ku ca Yàlla yóbbu nga man ko, soo xëyee na nga fexe nga woor. Ci ndollali yiw yi la bokk. Nga yéene ko njëkk xaru fajar, wala nga yéene ko fay fajar di xaree, nga àndale ko moom, bàyyi lekk bàyyi naan ba jant bi so. Su ko defee sax boo nekkee ab siis siis dañ lay arrangé, day tax da ngay xiifalaale ci bisab maanaam Arafa bi. Bu bër setee rek nag nekk di tabaski bi, nga gën a mën a jekku nag lakk yooye nga xam ne ñoom ñaareel ku ci xëy lakkalu dafay xendoo lakkale ko, kenn mënta nekk ak ñoom. Si bu xëy lakkalu, waat naa ci Yàlla bëccëg ba yëpp ku dend ak moom mu lakkal la. Kon nag ñoom tamit tabaarakallaahu ñu ngi leen di wax nañ def nànk bu baax a baax ci tabaski gi, nañ tabaski te bañ a tabaski. Loolu lépp nañ ci bàyyi xel. Maa ngi leen ko ci laaye biiree, rawatina boo demee ca diwaan bu mag boobu nga xam ne ci lañ bind seen saalik ya. Boo ca demee tey ci xëtam 250 da nga ca fekk saalik yu bari yoo xam ne dal na leen ci wàllu tabaski. Ñii lekk nañ ca ba fër, ñii jaaree nañ ci xëm, ñii jaaree nañ ci jëlee ci ay feebar yoo xam ne da leen mujj topp, ñii mujj nañ xeexoo ci lakk ak tabaski ya la ca aju. Yi bëri na ci sëy yoo xam ne tas na ca. Loola boo ca bëggee xam lu gën a leer, faw nga dellu ci diiwaan bi nga xam ne moo ëmb caale gi Siise Siise yëpp. 12 xaaj la, waaye ci xëtam 280 da nga ca fekk muy tudd loola seen caale ya tabaarakallaahu ci wàllu tabaski rek la ca aju. Kon nag maa ngi ndokkeel mbokki jullit ñi ci tabaski gu màgg gi tabaarakallaahu ñi dëgmal, ñi bàyyi xel ne Yàlla tabaski la ñu sant, waaye santut ñu tëbis bi. Te loo ca mën a def ci loo mënut, buñ xasee reen di xar ya rek, ngóor ga xas na jeex tàkk. Su ko defee kon nag Bum la jaral nga cee dugal ci loo mënutoon. Tabaski gi passé nga fay sa téléphone bi, wala nga changé sa fiisu téléphone bi, mbaa tabaski bi passé na yaa ngi ca dëkk ba rek mënatoo ñëwati, wala ñëw nga waaye bari na mbedd yoo xam ne mënoo foo jaarati. Yaa ngi nii bari na bagage yu ñu la ràngoon nga dugal ko ca, wala nga dem mu yóbbu la ci ay pere yoo xam ne pare woo woon bu baax, ñu mujj di la ko dog, nga dog kër gi, kër gi mujj dogoog yow. Yooyu yëpp nañ koy bàyyi xel, Yàlla santul ñu ko, nañ ca def liñ man, ndax ku def loo man boo tëddee nelaw. Te sunna dafa ñëw ngir teggil ñu coono, waaye ñëwul ngir teg ñu coono. Moo tax ku tabaski, tabaski gi passé nga ne xaw naa caa dee, wallahi jëfewoo sunna. Ngénte, ngénte ga passé nga ne xaw naa caa dee, jëfewoo sunna. Céetale, céet ga jeex nga ne xaw naa caa dee, jëfewoo sunna. Nga ne le màkk nga ne xaw naa caa dee. Yëpp dafa ñëw ngir teggil la coono, waaye ñëwul ngir teg la ko. Yuridu laahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Kon yal na Yàlla defal leen tawfiq, defal ñu ko, defal leen taysiir, defal ñu ko, defal leen naataange, defal ñu ko, delloo siwaat iid gi ay ati at, ñi fekkee ko, ngeen fekkee ko, ànd ak wér, ànd ak jàmm. Yàlla dëppale ñoo ngërmandeem, dëppale ñu tamit ak yërmandeem, jéggal ñu rëcc rëcc yi, boole tàbbal ñu aljana bila iqaab wala xisaab, musal ñu ci sukuraatul mawti ak lëndëm ak bàmmeel. Ku ne ci ñun daal maa ngi koy ñaanal, di ñaanal sama bopp, suñu juddu nim ñu umpee, Yàlla nañu ko suñu génn àdduna umpee ak lëndëm ak bàmmeel gaak wéetaay waak taxawaayu bis penc ba, ba ñu xëy dugal jël seen lusma ci aljana, bokku ca ñi Yàlla ne inna lazina sabaqat lahum minal husna ulaika anha mubaaduna. Yàlla nañ bokk ca ñooñu, ngeen bokk ci fu ñu mën di nekk. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Wa tubaarakul.
Ginnaaw bi nga seetaanee vidéo ba pare, fekkee abonné ko, na nga abonné te bës tous cloche bi, ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.